Météo ci ñaareelu pàcc bi lay doon, incha Allah. De quoi est-il le nom? Ñu ngi leen ko doon wax sànq, tey jile ca Njaareem lañ jëm. Njaareem am na fa benn dëkk bu sell. Papa Balla Gueye, ginnaaw ba ma la nuyoo, ziar la ba noppi, Papa Balla, fan nga ñu yóbbu tey jile ci aljuma ji?
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. De quoi est-il le nom? Tey ñu ngi diwaanu Touba, ñëw fi nga xamante ne moom mooy grande mosquée bu Touba. Gis ngeen nekk jamono ji ñëpp ñu ngi fi, ñu ñëw di waxtaan ci turuk Touba, fan la jógee ak lépp li nga xamante ne kañ lañ ko sanc ak lu ni mel. Loolee la ñu fas yéene waxtaanee. Dinañu seeti ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi, laaj leen itam turuk Touba bi, ndax xam nañ fa mu jógee ak lu ni mel. Turu Touba, ndax fu mu jógee ak.
Waaw. Waaw, Touba de moom boo gisee lii rek nga xam ne moom kéemtaanu sunu borom la moom. Foofu laa mën a yem. Leen li moom Yàlla moo ko xam ak Serigne Touba ak gaay yu baax yi. Yàlla na Yàlla defal jàmm, gudd fan ak wér, am tawféexu àdduna ak àllaaxira, aajo ju faju. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Gaay yu baax yi yàlla nañ fi yàgg.
Touba kañ lañ ko sanc?
Waaw, loolu moom foofu laa mën a yem moom. Waaw.
Xamuloo ko?
Waaw.
Jërëjëf. Touba, xam nga fu mu cosaanoo, kan moo ko sanc?
Touba.
Lañ ko sanc?
Touba xanaa sëñ Touba moo ko sanc ah. Waaw, mais nag laata muy sanc Touba, Njaaréem la njëkk sanc.
Njaaréem la njëkk.
Waaw, mais nag Touba moom.
Ban at lañ ko sanc?
Non, loolu moom jotuma koo gëstu quoi, xam nga gëstu jiwaat ko rek. Waaw.
Jërëjëf.
Mais Touba mu ngi nii moom, macha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ay fa bala.
Jaajëf.
Ah, man nag loolu damaa gëstu xam-xam bi fi mu nekk nii. Te dama lay bañ a wax loo xam ne nii nekkul. Xam nga boo gëstuwul moom, am na ci loolu moom.
Mais xam nga kan moo sanc Touba? Xam nga kan moo sanc Touba?
De dama lay bañ a wax fi loo xam ne nii nekkul.
Dama doon laaj rek turu Touba, ndax xam nga fu mu jógee, fan la, kañ lañ ko sanc?
Yooyu moom damaa bëgg nga jégal ma parce que xam naa ni moom damaa xaw a kii, mais ci Touba moom ci alxuraan la jógee. Alxuraan la jógee, waaw.
Turu Touba, ndax xam nga fu mu jógee, fu mu cosaanoo? Kan moo Touba, kan moo ko sanc ak fu mu cosaanoo?
Ah, Touba, ah, loolu sama xam bariwu ci.
Bariwu ci. Ci loolee sax dañuy dem daal di seeti ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan, nga xamante ne moom borom xam-xam la, mu wax ñu turug Touba fan la jógee. Xanaa mën nañoo taxaw nii rek.
Waaw.
Ñu waxtaan. Waaw, ñu ngi lay dellu di la ziar.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay yoolub ziar.
Ñu ñëw di wax ci turug Touba.
Turu Touba.
Bu ñu doon wax Touba, fan la cosaanu ak kañ lañ ko sanc ak kan moo ko sanc, loolu ñu ci mën a wax?
Touba tur la wu nekk ca àjjana, garab gu sax ci àjjana. Ñëw na ci Alquran: inna alladina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa husnu maab. Turu dëkk bi nag ci Sëñ Tuubaa lan ko xamee, moo ko tuddal boppam, sanc ko, tudde ko Touba. Xamaluñ ko it waneen tur wu jiitu Touba, ndax daa nekk ci frontière diggante Bawal ak Jolof, diggante Saalum ak Kajoor. Sëñ bi sanc ko ci 1888, dëppook 1306 ci gàddaay. Def ci ak xasida itam. Ca biir xasida ga may wax ni: wàccal ilaahi maskani Touba abad misla smiha bi jaayi xayri man abad. Touba nag, boroom xam-xam yi wax nañ ni garab la gu nekk ca àjjana, goo xamante ni amul genn kër ci àjjana goo xam ne ay bànqaasam tiimu ko, te mooy meññet ma fa dàq itam. Moom la sëñ bi tudde dëkk bi. Kon loolu mooy lenn ci.
Foofu la turu Touba jógee. Askan wi fi nekk, ñan ak ñan lañu?
Askan wi fi nekk, njabootuk sëñ bi ñoo fi ne. Njabootuk sëñ bi nag daa yaatu, ndax ñëpp a ngi fi, ndax daa woote wolof nag moom la ñuy wax, waaw, waaye waaso yëpp fi ñëw.
Jërëjëf sëñ Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf Ndiaye. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii lañ leen indiloon ci De quoi est-il le nom, ci turuk Touba, kañ lañ ko sanc, muy sanc ak sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci atum 1888. Ci li nga xam ne moom la ñu jot ci xibaar, moomee la ñu daal di taxawal li nga xamante ne moom mooy dëkk bu sell bi di diwaanu Touba. Askan wi dégg ngeen leen, gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ahmadou Ndiaye Njaraan mi nga xamante ne moom borom xam-xam la, doon wax ci li nga xamante ne moom mooy Touba, fan la dëkk bi sosoo ak kañ lañ ko sos. Kon mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak De quoi est-il le nom. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Pape Balla Gueye. Tey jii ca diwaan bu sell ba la ñu yóbbu Alaaji Malick Thiandoum. Dégg nañ tur bi fu mu jógee.
Waaw, tur wi moom garab la gu nekk ci àjjana, te garab gi maanaam boo doon daw 100 at.
Boo doon sol dàll weñ ba mu dem ba mu jeex.
Ba mu jeex, waaw, ci la njolaay bi toll. Te itamit pellicule yi ci la, ci maanaam nit ñi la ñuy sol ca àjjana, ca garab googee la jóge. Moo tax waykat ba ma nga naan diggante Tuubaa ak àjjana matul xelu ndaw loo uxra rasulullahi mansilatan Donc mun bu ma demee araf yi ngeen baal.
Garaawul.
Mu ngi noonu. Kon nag mu nekk vraiment barab bu nga xam ne sëriñ bi ba mu koy sos, àllu mbafar bi dara neew fa woon, ay bukkee kii rabu àll yu nekk ñoom ñoo fa nekkoon en 1888. Donc ba tey dëkk bi dem ba màgg ba mel ni mu màgg ba mel ni mu mel. Looloo lay wan nii rek Sëriñ Touba fa mu doon samp dëkkam bi, xamoon na lan moo ko fay fekk si. Ba tey jii, macha Allah, Touba mel ni mu mel.
Lépp li mu bëgg ci Touba ni mu mel li jamono ji mu tënk ko ci Matlabul Fawzeyni. Fatou Kiné, mu mel ne malheureusement, voilà, waxtu wi jot na. Malheureusement waxtu wi jot na, ndax bëggoon nañ cee waxtaanaat. Babacar Fall ak Georges Déthié Diop di dalal tey jile Cyril Touré, ñu jóg gën koo xamee ci Thiat, bokk ci mouvement Y'en a marre. Ñun ci seconde partie émission bi dinañ dalal maître Moussa Sarr, avocat. Souleymane Niang yi tamit dina ñëw ci wàllum jàngat bi, wax ci parité euro.